Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di am kontaan ak mbégte trop ci teew bi ñu teew seen émission Dëgg-dëgg Baye Fall. Muy émission boo xam ne nag senflash.com ci liggéey bu yaatu bi nga xam ni am na ko yéene, fas na ko yéene liggéeyal ko sëriñ bi, liggéeyal ko lislaam, liggéey ko àddina bi yépp. Liggéey boobu mooy ban liggéey? Mooy liggéey bi nga xam ni moom la ñu am yéene liggéeyal ko ki nga xam ni moom mooy Baabul Muridiina, di maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maam Cheikh Fall nag, yaakaar naa ne dootuñ ko présenté kenn, dootuñ ko xamal kenn, ndax xam ko daje na àdduna. Li waral lool nag mooy ku jëf lu rëy am lu rëy. Ci biir loolu nag, comme mënuñu def dara te itam duñu jaar ci bunt bi. Bunt boobu nag mooy kan? Muy maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina, nga xam ni liggéeyal na sëriñ bi liggéey goo xam ne tax na tey yoon bi ndaw ñépp Yàlla dogal ñépp ñu bari ci ñoom di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall, di ndaw ñoo xam ni dañu yëngu ci mbirum sikkar, baatu Yàlla ji, di ko sellal, di ko dund, waaye tamit nekk fañ nekk rek ngir wéetal seen borom te Yàlla rek a tax. Ndaw ñooñu nekk ñu am yéene génnee leen, ñu am yéene wane leen ba àdduna yépp mën leen gis, ba àdduna yépp mën leen xam. Waaye nag émission bi, ni ma ko waxee léegi, day émission Dëgg-dëgg Baye Fall. Dëgg-dëgg Baye Fall, bu nu ko waxee nag, mooy koo xam ne day roy Cheikh Fall brut, koo xam ne léppam Cheikh Fall la, koo xam ni saa buñ ko gisee xam ni gis nañu Baye Fall. Te yaakaar naa ni émission bi moom mooy seen premier numéro boo xam ni mooy dëgg-dëggi Baye Fall. Tey nag ñu am invité gu mag boo xamee ni duñ ko présenté kenn, moom mooy Petit, bokk ci njabootu Baye Abdou Karim Mbacke Ibnu Sëñ Fallu, waaye tamit bokk ci daara gu mag muy Maxaarimul Axlaa ca Golf Sud. Petit nag moom lañ bëgg waxtaanal ci sëriñ bi, ci yoonu murit, ci sikrullah, ci diggante moom ak àddina bi ni muy doxee, te itam di dund Baye Fall. Kon nag Petit, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaar bu baax, di am kontaan bu baax ca teew bi nga fi teew.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fall. Di bëgge ñëpp, di siyaar sama joriñ Daawda, di bëggewaat ñëpp ñuy seetaan rek, di kontaan bu baax ci dalal bi ñu dalal fii, bàyyeekoo ci yoon bi nga xamante ne dañ ciy sawar a wax, muy yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Dañ ciy sawar a wax bu baax.
Waaw, ci biir yoon boobu nga xam ni ci ngeen nekk muy Sikrullah, foofu la ñu bëgg dugg. Waaye nag balaa ñu fa dugg, dañu bëggoon a xam Petit moom mooy kan, ndax ñu bari ñu ngi dégg waaye xamuñ kan mooy Petit. Mooy kan, kañ la tàmbalee sikar, ak lan moo ko tamit tabiloo ci mbirum sikar.
Waaw sëñ Daouda, bi ñu dalee sikar daanaka xaw naa yàgg tuuti. Petit nag boo ko bëggee xam mooy taalibe Sëriñ Abdou Karim Mbàkke, borom Makaarimul Axlaaq. Waaw, def ci moom lu rëy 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 rëy, def ci man loo xamante ne ku sañoon mu def ko ci yow, ndax bu ñu demee ba ku ñu gis naw ñu rek, Sëriñ Abdou Karim moo tax. Waaw, ñu ngi koy béggewaat moom it, di ko nuyu bu baax suñu wasila boobu, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Waaw, li ma bëggoon a xam mooy Petit, ban at ak yan jamono nga tàmbalee yëg ni war nga dugg ci baatum sikar? Ndax ku ne xam na ne sikar day Baay Faal goo xam ni faw mu nekk sa deret, te gis na ni bi ngay sikar boobu ndaw nga, ndax danga ko daan fooye wala ndax da nga daan ànd ak ñoo xam ne dañ daan sikar?
Waaw, man nag bi ma dalee sikar Daanaka toll na ci ay 2006, waaye nag yàgg naa ko bëgg. Mu nekkoon sama rêve boo xamante ne dama daan wax man su ma dundee ba dee te sikaruma du baax ci man. Ma ko doon dagaan Serigne Touba Xaadima Rasul ba mu def ko ci man. Bi may sikar ak bi ma njëkkee tee micro di sikar boobu mi ngi toll ci ay 2000 2008, ndax yàgg naa ko fooye, waaye bi ma teewee micro di sikar 2008 la. Donc roy ci samay magum taalibe yoo xamante ne dañoo bokk fi ñu dëkk, gisoon ñu koy di ko defee anam bu rafet daal, ma bëggoon ko ba di ko roy ci ñoom. Ku ci mel ni Lamp Diall, moom bu moo demee ba bëgg sikar moom ci la bokk.
Waaw, maam Lamp boobu nag ci laa bëgg ñu waxtaan, ndax kon xam na ne sikar ci xale faw mu xaw a metti, ndax yaakaar naa ni njàngale bu xaw a yéeme, rawatina sax rawatina tamit ci Sam Fall. Ndax bi ngay tàmbali dafa laa musal daayira la mu jox la nga barkeelu, wala tamit dafa yëg ci yow ni am na luy raam ci yow mu bëgg ko fesal?
Waaw, bi may tàmbali sikar nag, ki ma njëkk a jox ma sikar, daanaka bi may jox ma sikar sax man foogeewu ma ko woon, ndax loo xamante ne da nga ko daan foowee te xalaatoo woon ni un jour di nga taxaw ñu jox la micro nga sikar. Bés ñëw ñu bàyyi ba ñëpp taxaw ñu jox la micro nga sikar. Jour boobu li ma yëg, yëg naa daal, maanaam yëg naa lu kawe sama njort, ndax loo xamante ne dama ko yàggoon rêvé, mu jox ma micro ma sikar. Kon kooku am na lu mu def ci man loo xamante ne duma ko fàtte, te dama koy ñaanal Serigne Touba fay ko.
Donc loolu fa nga jaar tàmbale di sikar. Ñun ci lu nu gëstu dëgg-dëgg, xam naa ne émission bi dañ ko xam ci kanam, ndax gis nañu ni ngay sikaree, te ku dégg tamit ni ngay sikaree xam ni ku tarbiyu sikar nga. Li tax ma wax loolu mooy ndaw ñu bari dañuy sikar ci ni mu leen neexee, mélodie bu ñëw lu bari du ci am. Ma dégg gis ni ngay sikaree, ma bëggoon a xam ndax sikar ci day la ñuy jàngale, day loo xam ne ndax des na ko mën a jàngale tarbiyu ci nit ki, wala loo xam ne daal day jékki-jékki rek mu ñëw ci yow nit ki sikar, ndax ni nga sikar dafa xaw a doy waar.
Waaw sëñ Daara, maanaam sikar yàlla moo dogal ma bëgg ko sama bopp te yàlla rek tax, waaye li ma am ci sikar yëpp daanaka dama ko tarbiyu, ndax dama naan topp samay magum taalibe. Bu ma demee cant dama naan am yaqeenu sikar, waaye bu ma demee duñ ma jox micro mu sikar. Waaye loolu yëpp maa ngi topp rek que ni un jour viendra dina baax, di tarbiyu, di jël ay xiin di koy yenu di yóbbu di dox parcelle ba golf. Loolu yëpp bëggoon na maanaam xëy benn jour maanaam am ci sikar si li nga xamante ne moom laa ci bëggoon, moom laa ci jublu woon, moo waral ma daan def loolu di ci tarbiyu, ndax nee nañ loolu doonu taalibeem doo doon sëriñam.
Waaw, fa laay bëgg dañoo tuuti taxaw fa, ndax gis nañ ni boo leen di tàmbali di jàng sikar day bari lool loo leen guddee àll, ndax jëlee ay xiin parcelle ñoo moom golf ngir bëgg sikar, di fanaan ci tant ngir bëgg sikar. Dem ba yenn saa yi sax bu fekkee ne da ngeen a mag ñi dañu sikar ba mu yàgg ba ma sonn da ngeen jël di fa wantu, ndax jaar nga foofu ci sikar gi.
Waaw sëñ Daara, jaar nañ foofu, ndax amaana parfois sax dañ daan teel a jóg pour teel a dem daayira, pour teel a jël micro yi di amu droit, ndax maanaam ibbi cant gi. Waaye ci loolu yëpp parfois sunu magum taalibe yi bëgg lu nu neex ak bëgg li nga xamante ne ëllëg buñ ko amee dañ koy fonk, moo waral ñu daan nawtal ci bu ñu ñëwee ñu takk suñu biir pour ñu bañ a sikar. Dañ ko daan bëgg lool ba mu jaral ñu bàyyi suñu reer kër, du ñu reer, teel a dem cant ya pour bëgg sikar bi nga xamante ne ñun dañ koo jël rek def ko suñu xol. Bu ñu demee ñu téye micro yi sax maanaam amu droit, waaye loolu yëpp dañ daan takk suñuy biir, waaye du maanaam soxoree ñu, waaye dañoo bëgg rek ëllëg bu ñu amee li nga xamante ne loolu lañ bëgg ñu fonk ko, jàpp ko suñu fukki loxo ak suñu juróom.
Foofu laa bëgg a ñëw tuuti. Xam naa ne sax Comme léegi tàmbali nga di guddee cant, di yóbbu ay xiin, di fexe ba mag ñi balaa ñu sikar sax ngeen jël sikar. Sikar googu nag lan bëggoon mu am tuuti loo xam ne rek dañu koy déglu. Buñ déglu tuuti rek ba xam ndax njàng ma woon mokkal ba tàmbali na am wala déet. Foofu lañ bëggoon ñu tuuti rek nga may ñu tuuti rek benn maddaa gu ndaw ñu doog a mën a continuer jotaay bi.
Waaw sëñ Daara, loolu den ci sawar ndax ñun suñu àdduna lépp dañ ko jàng sikar. Waaw, kon dinañ ci barkeelu incha allah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Sallallahu taala bur alayhi wa sallama. Sëriñ bi noo ngi lay dagaan, faxir dafay nangu dagaan, nangul ñu lépp luñ la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bee. Bur Yàlla noo ngi lay dagaan, faxir dafay nangu dagaan, nangul ñu lépp luñ la ñaan, ngir Yàlla naatal xarnu bee. Ahmadu Faal Seer Njaay, Biram Jaboy Faal ma ca ngaay, kor jaga baayo lala Faal, daa bay maam Seynabu Njaay.
Ndeysaan, ndeysaan, dégg ngeen Petit lu mu sikar. Daana ko sax suñu yaram dafa daw, ndax ku ko dégg xam ni wax ja méngoo na ak jëf ja. Te itam ku ko xool xam ni ku nu yar la, ku nu tarbiya la ci sikar, ndax la mu sikar ku tarbiyul sikar du ko mën a def, ndax teg na ko fi mu ko war a teg ci selluwaayu baat ba ak xam-xam ba ñuy sikar rek ma nga ca moom. Waaye nag Petit, foofu la ñuy jaare dugg ci mbirum sikar si. Sikar si nag bari lool ay mbir yu ci am, ñu dégg façon sikar yu bari te wuute, muy mel ni paaleen, lu mel ni kàq, lu mel ni madda, lu mel ni brut. Ci waxtaan googu lañ bëgg dugg, ndax yenn saa yi nga gis kuy sikar mu bàq xiin way rek nga xam ni lii temps la, li leneen la. Li ma bëgg a xam mooy lan moo wuutale kàq ak paaleen ak xeetub sikaru madda brut. Loolu laa bëggoon a xam, lu ma ci leer lan la.
Waaw sëñ Daaro, maanaam li utale sikar yooyu yëpp, li indi paaleen, indi kàkk, indi cantaakun, yooyu yëpp li ko andi, maanaam bu ci nekk da nga am fi nga xamante ne foofu nga wéeru ba ku ko dégg day xam ne lii kat fii la jëm. Buñ nee paaleen nag, maanaam ñi nga xamante ne dañoo jokk ci famille maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, ñooñu dañoo am seen xeetu sikar bi nga xamante ne maanaam képp ku ko dégg rek, li ci mel ni Sam Fall, loolu moom ci paaleen la fekk baax, ndax paaleen moo ko fi andi, muy paaleen. Li nga xamante ne nag mooy kàkk, ñi nga xamante ne ñooy njabootu maam Thierno borom Daaru Almuxti, ñooñu la ñuy woowee kàkk, ndax ñooñu tamit am nañ seeni xeetu sikar boo xamante ne képp ku ko dégg rek dina xam ne lii taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ibnu maam Ousmane ibnu maam borom Daaru Almuxti, ñooñu ñooy sikaree sikar yii. Buñ nee tamit cantaakun, képp ku dégg seen sikar dina xam ni ñii kat taalibe Cheikh Béthio yi ñooy sikaree lii. Waaye bu ñee paaleen nag, ñoom dañoo am seen xeetu bàkk, am seen xeetu sikar, mooy kalimatu laa ilaaha illallaah bi la ñuy sikar lu ci ëpp, ñoo ñooy paaleen.
Waaw, foofu laa bëggoon ñëw ci ngir mu gën a leer, ndax gis naa ñuy sikar ñoo xam ni su xiin amul duñ mën a sikar.
Gis naa ñoo xam ne bu ñuy sikar te bàkkunu xiin duñu mën sikar. Mu am ñoo xam ni mën noo sikar te duñ bàkk xiin. Ndax loolu lu ñuy tarbiya la wala ndax waa Paaleen ci boppam ñoom ñoo jàngee noona? Ndax Paaleen dañuy jàng te njàng mën na bañ a ànd ak xiin, wala ndax kàkk yi dañuy jàng te faw mu ànd ak ay xiin?
Waaw sëñ Daouda, loolu yëpp maanaam ci tarbiyu ba la. Ndax ñun bi ñuy tarbiyu dañ daan jëlee suñu magum taalibe yi, dañ daan brut lu ci ëpp, parfois la ñuy bàkk xiin, waaye lu ci ëpp dañ daan brut. Te brut maanaam brut dafa nekk loo xamante ne maanaam lu yéeme la. Ndax taxaw rek dara dérangé wu la ngay tudd kalimatu laa ilaaha illallah, maanaam loolu boo ko déggee rek maanaam sa biir xol lay dugg. Bëri na ñoo xamante ne nag bu ñu sikarul ci xiin duñu sikar. Bëri na ñoo xamante ne mën nañ brut, mën nañ xiin, waaye loolu yëpp ci tarbiyu ba la. Ndax ñun dañoo tarbiyoo xiin ak brut, te li ñu brut sax moo ëpp lu ñu xiin. Ndax ñun ba ñuy soog a tàmbali suñu daayira brut nañ 2 ans wala 3 ans, amul xiin amul dara. Waaye jamono léegi ñi moom amaana ñi nga xamante ne dañuy samp daayira bu ñu xiinul dañuy mel ni cantuñu wala sikaru.
Waaw, foofu laa bëgg tamit gën a duggaat, ndax bu ñu waxee daayira wax ay xiin waxi tëgg, te bari na suñu mbokk Baay Faal yi loo xam ne dañuy faral di ko jëf, dem ci koñ daayira bu guddee ñu bàkk bàkk bu kawe lool ca koñ ba, am ñoo xam ni dañuy feebar duñ mën a jóg, am ñoo xam ne xëy na dañuy xëy pour liggéey, am ñoo xam ni xëy na xiin googu dana am lu mu leen déranger tuuti. Ndax bu fekkee ne loolu am na, ndax jotul ñu gën ci mën a waxtaan? Ndax ñaare bu ñu tegee xiin yi war a mën a sikar brut, sikar ko maddaa ko mu nekk loo xam ni ku ko dégg xam ne li sikar la waaye du ànd ak xiin. Côté boobu daal bëggoon naa ñu waxtaan ci ba xam ndax loolu est-ce que war nañ ci mën a jël ay solution, comme ni nga waxee léegi mooy tarbiyu sikar, ndax yenn saa yi nga ñëw sikar te doo am xiin. Bu fekkee ni loolu am na, ndax yenn saa yi lu mel noonu waruñu ko mën a def yenn saa yi?
Waaw, parfois dañ koy def, ndax li ci mel ni comme tey jii bu ñu waree daara fenn, mu am koo xamante ne dafa wàññi ko, wala ñu yëg ni kii tey fii am na kenn ku fi yëg ci yaramam loo xamante ne maanaam lu yaramam dafa sutante, bu ñu ko yëgee dañuy jël xiin yi tegee ko à côté brut. Ndax ñun lépp lu ñuy def rek dañ koy def te Yàlla rek tax. Képp nag koo xamante ne maanaam lépp lu ñu nar a def jëlee ci bàkkaar dañ koy bàyyi tegee ko à côté, ndax bëgguñu lu metti doomu aadama loo xamante ne ci ñun lay jógee. Maanaam parfois sax dañuy jël xiin yi bu ñu yëgee ni fii am na lu fi xew, mbaa suñu benn bàyyi ñëw nenu lii xiin yi neexuma wala daf may déranger, pour am taalibe rek ak roy bi ñu roy ci maam Cheikh Fall, ñu jël xiin yi tegee ko à côté te brut ba suñu heure ñaan jot. Amaana tamit parfois sóoraale bi ñuy sóoraale dëkkandoo yi mooy waral ñuy teel a tàmbali daara te koy teel a matal, ndax loolu yëpp ci ndigal la, ndax daara dafa am heure bu muy tàmbali, am heure bu muy wàcc.
Foofu la bëgg gën a tamit xuusaat tuuti, mooy wax nga léegi ci mbiru melokaanu Baay Faal, ubbi nga bunt bi, mooy yar gi ak teggin gi, mooy sutura gi, mooy roy ci dëgg-dëgg Maam Cheikh Ibra Fall. Ndax Maam Cheikh Ibra Fall ku ko xam dëgg-dëgg, xam histoire am, xam ne ku joxe woon cër la ci diggante mook boromam, ci diggante mook moromam, ci diggante mook sëriñ bi. Ñu dem bu dippee Baay Faal mooy koo xam ni day ruuj. Li ñuy wax ruuj, ku ko xam-xam ni mooy nawet bii bëgg a ñëw nga mbobb ñax ma wow mi, préparé tool bi, ji sa ji boo xam yaa ko ñaq sa alal, mu taw ci kawam, mejj ay xéewal. Serafal bay ko ba mu rafet, moom képp mu góob ko, defar ko ba mu jekk te muy taraanga, mu jël ko jébbal ko ay jaamu Yàlla. Kon kooku moom mooy Serafal. Kon kooku bu fekkee dañuy roy ci moom melokaan, kon loola jar nañu xoolaat melokaan ya. Foofu laa bëgg dugg.
Dama bëgg xam lan mooy Baye Fall, ndax sol ay sagar la, ndax def ay njoñ la, wala ndax da jëfandikoo yenn xeet yi nga xam ni bokkut ak dund Maam Cheikh Fall, ndax nu bari seen jëmm ak seen melokaan tax na ñuy sikkal Baye Fall. Ma bëggoon nag taxaw ci ponk boobu nga nekk, bëgg a xam lan mooy dëgg-dëgg Baye Fall. Baye Fall nan la war a mel moom dëgg, neen matukaay, yenn melokaan la war a am moom Baye Fall.
Waaw sëñ Daouda, bu ñu nee Baye Fall nag, lépp lu rafet rek dafa aajow ci Baye Fall, waaye lépp lu ñaaw nag bokkul ci Baye Fall. Sunu yaakaar ja muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, dégg nañ ci ne moom de bokk na ci ñi gënoon civilisé ci àdduna. Kon Baye Fall du sol sagar, du def tànku neen, loolu yëpp du Baye Fall. Baye Fall ci jikko la, ndax bëri na ñoo xamante ne ñu ngi ci ay bureaucrate lañ, waaye boo seetee ba seet gëstu leen bu baax, ay Baye Fall lañu.
Dëgg la.
Baye Fall du sëkkal njañ, du sëkkal karaw, du dara. Waaye Baye Fall muy bëgg sa bopp, fonk sa bopp, doon royukaay ba ku la gis ngay wane ni yow Baye Fall nga, du gis ci yow loo xamante ne dalay doyadil wala dalay matadil. Baye Fall da nga war a nekk koo xamante ne lu ñu gis ci yow rek dañ ko war a roy ci yow. Loolu mooy Baye Fall. Waaye jamono léegi moom amaana mënuñoo rey Maam Cheikh Fall comme ni mu mel, waaye dinañ ko jéem.
Ci jéem boobu nag, ci jéem boobu laa bëgg ñëw, ndax am na benn jigéen bu ma kalaame lu mel noonu, wax ma ne sama doom day dund Baye Fall, nekk ci daayira, waaye ñaare lu ko yaayam wax day bañ, lu ko baayam wax day bañ. Boo waxee mu ne ma nga daara ja, boo waxee mu ni Baye Fall laa. Mu am benn xisa boo xam ni Sëñ Mudu Ablaye Fall Ndar laa ko jëlee ci moom, di bàyyi ci sama xarit, sama wasila Sëñ Xaadim Fall, maa ngi koy nuyu baax di ko siyaar wér, ni nuyu mboolem kull Baye Fall. Mu mës a wax ni Baye Fall day tàmbale ci biir kër gi, ci diggante sa diggante ak say waajur, sa diggante ak say mbokki bopp, ndax Cheikh Fall ku joxe woon cër la diggante mook mbokki boppam, ci sa diggante jaamu yàlla yi. Ma bëggoon ñëw ci ponk boobu nga xam ne xale yu bari dañuy génn ci mbedd bi ne Baye Fall lañu, waaye seen biir kër duñu raxas ndab, duñu bala kër, donte ay góor yàlla lañu, ba rawatina sax ci ay yaay Fall, duñu toppatoo seeni waajur, duñu dégg seen ndigal tey wuyoo Baye Fall. Mu nekk nag mbir mu xam ni du sama laaj, waaye laaju ñëpp la. Ma bëggoon point boobu ñu gën ci taxaw tuuti, xamale ne Baye Fall ca kër lay tàmbalee, ci biir kër gi lay tàmbalee. Loolu bëggoon naa tuuti nga xuus ci tuuti lo ci ponk boobu.
Waaw sëñ Daouda, loolu dinañ ci sawar a wax bu baax, ndax Baye Fall dafa doon loo xamante ne tey jii boo ko nekkee, Baye Fall bu ñu ko waxee mooy ku bàyyi lépp faale yàlla, te lépp looy tàmbali da nga ko war a tàmbali ci sa biir kër, ndax ndey ak baat ak ba ak baay dara gënu ko foor. Amaana nag bëri nañ ñu dem ci sëriñ jébbalu ci moom te faaluñu seen ndey, faaluñu seen baay, waaye ndey ak baay dara gënu ko foor. Suñu yaakaar tey ak ëllëg muy sëñ Abdou Karim Mbacke moom sëñ Fallou, bi ma njëkkee dem ci moom di jébbalu ci moom, daf ma laaj ndax say ñaari waajur ànd nañ ci. Ma ne ko waaw, ànd nañ ci. Mu ne ma bu dee say ñaari waajur ànduñu ci, demal ba ñu ànd ci nga soog a ñëw. Maanaam loolay wane ni Baye Fall ci kër la war a tàmbalee, sa kër. Cër bi ngay ñoddi ci mbedd mi, da nga ko war a tàmbalee ci sa ndey ak sa baay ak sa famille, say rakk ak sa mag. Loolu mooy Baye Fall. Waaye bu dee nag jamono léegi bëri nañ ci ñi ñu gis ñoo xamante ne dañ naan Baye Fall lañ, waaye boo seetee ba seet, Baye Fall lañ ci mbedd mi, waaye duñ Baye Fall seen biir kër. Ndax jox ñu sa cër seen waa kër, du ñu jëfee ndigal seen waa kër, du ñu jëfee ndigal seen yaay ak seen papa. Te loolu yëpp boo ko bàyyee dem ci mbedd mi, amaana da ngay wax Baye Fall nga rek, waaye doo dëgg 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 Baye Fall. Baye Fall dafa yombul. Baye Fall yombul, ndax bëri nañ ñi nga xamante ne dañoo dugg ci Baye Fall léegi. Li war ñu dugg ci Baye Fall du gëm-gëm ak bëgg maam Cheikh Fall de, waaye tolluwaay jamono moo leen ci dugal.
Ndax dem nañ ba benn instant léegi ku toxul sax dañ naan doo Baay Faal. Loolu yëpp ñu jël ko sëf ko Maam Cheikh Fall. Amaana Maam Cheikh Fall musul, kenn musul gis Maam Cheikh Fall muy def lu ñaaw mbaa mu koy wax. Kon dañuy tooñ Maam Cheikh Fall rek, waaye loolu yëpp ajowul ci Maam Cheikh Fall.
Waaw, ndeysaan. Kon Petit, xam naa ni waxtaan bi am na solo, waaye dañuy duggaat fañ jóge, ndax dama bëgg sikar bu yàgg te yaatu. Dama bëgg dégg baatu Yàlla ji bokk ne xam ni kii mooy Petit ci wàllum sikar. Dama bëgg nag bàyyi la ak micro ba, bàyyi la waxtu ba dégg baat gu sell ga ca kaw.
Fa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu taala bur alayhi wa sallama. Sawru maam Seynabu Njaay moom teel na jàng alxuraan mokkal ko. Magi nguna maam Saaliw borom daarul xafoor gu mag la. Sawru maam Seynabu Njaay aboori jaalu laay ba kenn nga. Sawru maam Seynabu Njaay aboori jaalu laay ba kenn nga. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ay Faal Yàlla. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ay Faal Yàlla. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ca la maam Seera Faal jàppoo ba wuy jilaaw borom. Laa ilaha illallah ay Faal, laa ilaha illallah ay Faal Yàlla. Sawru maam Seynabu Njaay aboori jaalu laay ba kenn nga. Déglul ma wax la la waral magal ga, moo waral Seexi Bamba reyal demam nga. Sawru maam Seynabu Njaay aboori jaalu laay Faal ba kenn nga. Déglul ma wax la diggante Adama ak Awa, sunu maam Awa la ca xew xidama. Tuuti laa lay masal ci seeni jaar jaar, ndax xajul ci way wi te jigéen day bakkaar. Budul ko nag Yàlla ak pexem seytaane, bañ wujeeg jigéen ñu sax jinaana. Kon Adama ak Awa nga fil jinaani, ñu fa fa soso foofa bila niiraan. Bur Yàlla daf leen a dugal jinaan, te naan leen bu kenn moy, bu ngeen ni moy di dem niiraan. Pexem seytaane fa jaar keroog, rambaaje Adama ak Awa, ma nga naan sunu maam Adama, sa wujje moom garab gi lii wóor na ma, boo ñamee garab gi dootoo ko bàyyi. Awa daa di dagg ca garab ga, daa di sakami, daa di lekk. Bur Yàlla daa di yabal Jibrilu wax ko mbiram yaa, ma nga naan Sayyiduna Jibrilu, bu Adama wane garab ga dana far sa tur ba dootoo doon dara ci nguurub sun borom.
Xam naa ni ndeysaan sikar ci tubaarakalla, ku dégg baat bi xam ni nuñ ko waxee léegi rek, ku tar bi yu sikar la. Waaye tamit waxtaan nañ tamit ci ay ponk yu bari ci mbirum Baye Fall na mu war a doxee ci ndigum Baye Fall, diggante moom ak mbokki boppam, diggante mbokki moromam. Yaakaar naa nag ñu ngi xuus jëm ci jeex ci émission bi nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg Baye Fall. Ponk bi nga xam ne nag bëggoon nañ ci dugg, mu nekk ponk bu am solo ci biir liggéey bi. Li tax ma wax ko moo di ne dafa bari lool ay jeune talent daayira di dund lool sikar si, di dund lool sëriñ bi, jël seen lépp jébbal ko sëriñ bi. Ma xam ci dara, ñu nekk ay ndaw ñuy sellal lool. Waaye nag Yàlla dafa dogal tey nga njëkk nekk premier numéro, premier invité ci émission bi nga xam ni moom mooy dëgg-dëgg Baye Fall. Li ma bëggoon mooy Ban kaddu nga war a mën a yëkkati ba nga xam ne dañoo xam dëgg-dëgg ni yéen ñi nga xam ne yéenay dund Baye Fall bi, sëriñ bi, rawatina tamit nekk ci daayira yi, lan mooy seen mébét ci yoon bi nga xam ni ci ngeen nekk?
Dëgg la, sëñ Daouda, ñun sunu mbébét ci àdduna mooy ñu nekk ay sikarkat yu mag, doon ay royukaay. Ndax nit ku nekk booy dund ci dara, dangay ñaan Yàlla am ci ay royukaay. Moo waral saa su nekk rek dañuy wane bon exemple. Ndax tey jii amaana man mi nga xamante ne dama nekk ci lieu bi nga xamante ne ñëpp moom lañ ma xamee muy Zikrullah, amaana jomm naa def loo xamante ne bu ma ko defee dañ naan Petit moo def nangam. Ndax bëri na ay tuutànk yoo xamante ne ñoo bokk daayira, waaye dañuy roy ci man, dañuy roy ci man, ba tax na man kon jàdd waruma, jubal moo ma war. Maa ngi lancé nag ñi nga xamante ne ñooy ñi nga xamante ne ñoo ñu supérieur muy ci wàllu lépp. Ñun ñi nga xamante ne ñooy ay ndaw, ay tuutànk di dund ci Zikrullah bi, bëri nañ yoo xamante ne dañ ko bëgg, mais daanaka amaana Yàlla dogalul ñu am ko. Mu doon suñuy rêve, doon suñuy mbébét, muy di def ay single. Amaana bu ñu demee bay def single sax day xaw a metti ci ñun, ndax ay tuutànk lañ. Amaana nag am nañ jom lool, dañuy ñafe, waaye fi jamono ji toll moom amaana ndaw ak mag ñëpp la dëkk bi metti. Waaye dañuy dagaan ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ñu jàpp ci ndaw ñi nga xamante ne dañoo jël seen lépp, bàyyi lépp faale Yàlla. Ndax ndaw moom amaana seytaane moom la gën a soxla. Ndax tey jii seytaane moom daanaka buy wër day wër ñi nga xamante ne dañoo nekk ci yoon bu baax, mu fexe leen jël leen ci yoonam. Ñun ñi nga xamante ne nag ay ndaw lañ, jël lépp jox ko sunu yaakaar tey ak ëllëg muy maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Dañuy ñaanal ñi nga xamante ne ñooy ay autorité ñu jàppale ñu, ndax ñun am nañ ay rêve daal.
Foofu laa bëggoon a ñëw, ndax naan émission bi ma nga jëm ci jeex. Waaye nag seen bi nga xam ne moom mooy senflash.com, liggéey bi nga xam ne dëgmal na ko mooy émission dëgg-dëgg Baye Fall. Émission boobu nag tey nga nekk premier invité numéro 1. Wax dëgg Yàlla, ban koy tànn xamoon nañ kan tànnoon ci sikar, ci sellawaay, ci dëggal. Waaye ba nga ñëw fi tamit waree nga lu ni mel. Liggéey bi nga xam ne seen ba nga koy def, liggéey boobu tey su ma la laajoon tey sa xalaat fi nga xam ni bëgg nga liggéey bi àgg fa, fan lay doon?
Waaw, sëñ Daouda, seen flash ñu ngi koy suivre bu baax a baax. Mi ngi def liggéey bu am solo, bu mucc ayib, ndax mi ngi dajale ñi nga xamante ne amaana kenn xamu leen, mu jël leen fas yéene leen wane. Kon mi ngi def liggéey bu am solo. Ñi ngi koy ñaanal nag, ñi ngi ñaanal chaîne bi nga xamante ne mooy Flash, senflash.com, ñu bokk ci télé yi nga xamante ne ñooy gën a mag, waxuma la Sénégal, waaye ñooy gën a mag ci àdduna, ndax ñi ngi def liggéey bu am solo di dajale ndaw ñi nga xamante ne dañoo bàyyi seen lépp faale Yàlla. Ñu ngi leen ñaanal bu baax, Yàlla defal leen lu kawe seen njort, barke Maam Cheikh Fall.
Da ngeen mbokki taalibe yi, liggéey baa ngi noonu. Liggéey bi nga xam ne senflash.com moom la am yéene def ko ci li nga xam ni moom moo njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall ci suñu mbokk Baye Fall yi. Émission boobu nag moo ngi nii ngeen gis. Li ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy wane dëgg-dëgg Baye Fall, leeral lu bari ci yoonu Baye Fall, fesal lu bari ci nit ñi luñ mën a lënt lënt ci doxalinu Baye Fall. Loolu moo waral émission bi ñu mën ko def, moo waral tamit émission bi ñu tàmbal di ko jëf. Leen li nga xam ni moom lañ ci dolliwaat moom mooy képp koo xam ne yaa ngi tudd baatu Yàlla ji di sikar ak foo mën a nekk ak daayira boo mën a bokk, ñoo ngi lay wax ne na nga bàyyi xel ne bisa nga ñëw boo xam ni daañu la woo dalal la fii. Boo defee nag xam naa ne lépp xajul ci émission bi, waaye li nga xam ni moom la ci dolliwaat tamit moom mooy képp koo xam ni yaa ngi seetaan émission bi, bu fàtte mukk Abonné ci site bi nga xam ni moom mooy senflash.com. Numéro bi nga xam ni moom mooy jaar ci bande l'écran bi moom mooy sunu numéro. Fu la mën a nekk, boo leen ci wootee di ngeen ñu mën a jot. Ñu ngi am kontante ak mbégte trop ci dalal bi nga xam ni moom lañ fi dalal Petit. Lépp loo xam ne da cee jaar ci yoon, ngeen xam ne sëriñ bi la. Lépp lu ci dëng rek, ngeen xam ne suñu jëmm yi la. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.